Ngi leen di gërëm, di leen sant. Fii mooy Baaxum. Bi ma doon ñëw Touba, man kese, sama dali bu ñaaw ak sama mbubu bu ñaaw, fekk si jëmu ji, tuub ci moom, jox ko sama bopp, jox ko njaboot bi, jox ko waa dëkk bi. 2024 ma ñëwaat foofu, suk foofu, ña am naa ko lu ma ko ñaan, du ma ci dellu. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jaajëf. Modou Mbacké, maa ngi lay gërëm, mënu ma la fay. Yàlla mi xam ne moo am pay, moo la mën a fay, fay bi gën ci fay yi. Yaa baax. Dama kontaan boo xamante li may wax, wante bu ma juumee nga jégal ma Mbacké, ngir sa jëmm. Mbacké, dama sukkoon 2024 am na li ma la ñaan nga jox ma, nga jox ma oustaz. Macha Allah, jàngale na xale yi boo xam-xam dugg na ci seen biir. Wala war duñu jàngal diine, lan moo upp loolu? Mbacké, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant, maa ngi lay ñaanal. Man ak yow nag pik ak pel rek, ñu sul ma rek. Dama lay gis, buggu la, soppu la, dugal la sama xol. Mbacké, dama bëgg waa dëkk bi nga ñaanal leen l'islam sax fii. Loolu nag lay la bëgg. Maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant. Fii mooy Baaxum. Sama yaay ñu ngi fii, sama papa ñu ngi fii, sama jabar ñu ngi fii, ñu ngi fi ñii. Dama bëgg ñu waxtaan ak yow. Ku baax nga yow, soxla woo xaalis, nit rek nga soxla. Macha Allah, l'islam dafa tuma woon fii, wante doo bi nga ñëw fii ba tey changé na, am na changé, am na ngir sa jëmm. Mbacké, dama lay ñaanal foo mënta tollu, maa ngi ci yow. Gërëm naa la, sant naa la, maa ngi ci yow. Dama bëgg nag waa dëkk bi nga téye leen Mbacké, loolu rek laa bëgg. Maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant, ngeen baal ma àq.
Mënuma ñàkk a wax parce que setu Seexul Xadim moo fi taxaw, te Cheikh Bamba amul ku ko bañ, xanaa ko nar a texe di. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Man nag dama bëgg a wax benn témoignage bu ndaw ci Cheikh Saliou Mbacké. Ngeen déglu ma bu baax, benn témoignage. Témoignage boobu nag ñë feeñ na tey, parce que bu ma jógee 2018, 2017, ma ñëw sañ ci sama kër fii si ginnaaw. Témoignage bu garaaw laa ne bëgg a wax fii, dinaa ko wax parce que du ma ko waxul rek kon damaa soxor. Màgganti dëkk bi ngeen jóge fii, benn xunt bu ndaw, benn xur moom, benn xur boobu maanaam bu tawee moonam foofu day tooy chaque jour. Moon jóge dëkk bi ngeen jógee ñëw fii, ma ànd ak sama ñetti naaw la xama ñeent, ñu dox si yoon bi. Sëñ Saliou mosuma koo gis face à face, mosul am, mosul am de. Ma ànd ak sama ñeenti naawle ñu dox ba ci yoon bi, ma ne ko gars yi, ah, kay du toog fee du Sëñ Saliou. Cheikh Saliou ngeen di teg toog de, mu nga ne de. Gars yi ne man ah waaye loo wax ni ma daw, ma dawee ñëw daanu si tànk yi, billaahi wallaahi talaahi, ma daanu si tànk yi, jooy di jooy di jooy di jooy di jooy jooyu métti si tànkam yi. Cheikh Saliou Mbacké mu ne ma ko Diouf, mu ne ma jógal dana la gunge. Wala billaahi wallaahi talaahi, sama kër a ngeen ne waaye man ko ma dara. Alhamdulilahi rabbil alamin. Aw ma alal nag, waaye sant naa Yàlla bu wér si génti Cheikh Saliou moomu. Sant naa Yàlla bu wér si génti Cheikh Saliou moomu. Ma jóge foofu, man sama lépp Touba la, sama rakk yi, sama doom yëpp waa Touba laa ko tuddee. Fii Cheikh Saliou, Cheikh Bara Mbacké, Bara Falilou moo fi njëkk a ñëw si nu mu tudd, si robinet bi ñaan. Ñun yëpp nu sangu ci naan ci. Jour boobu la sama rak juddoo, nu jox ko ko mu téye ko, mu nekk liir bu tooy xep, mu di ko ñaanal, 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 ñaan bu métti. Mu ne ko dugaleen ko école.
Mosul dem, mosul jël 10 premier, mosul ak sax dixième. Mu gën fa am bac dem nekk police, mu nga Ziguinchor. Ko ñaan boobu nangu naa. Mbake Mbake du ñaan mukk ñaan bu amul. Yal na ngeen fekk, yal na ngeen tase ngërëmal Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul. Alhamdulilah, maxul xayaat. Yàgg naa dégg sa tur Mbake. Nga nekk nit ku baax. Bi ma nekkee Ross Béthio di liggéey si toolu ceeb bi, foofu laa déggee sa tur, foofu laa déggee sa tur Mbake. Ma nekk si ñoom Xaadim Mbake, ñoom Abdul Xaadir Mbake, ñoom Fallu Mbake, ñoom Moussa Nawel. Man foofu laa doon liggéey si tool yooyu. Man yàgg naa dégg sa tur Mbake balaa ay sax. Yal na nga tase boro ngërëmal Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul. Sant naa leen ngërëmal loolu. Témoignage boog laa bëgg na wax, ngeen jégal ma, xele bu ndaw laa. Su ma juumee nga xam ne man laa, su bu rafetee Yàlla sunu borom la, ngeen jégal ma rek, loolu laa bëggoon a wax.
Du bëgg a jël kaddu sax, dafa mënta ñàkk, ndax ay kilifa dañ fee bari, te xam naa fa ñu sore jóge aussi sori na, muy Touba. Nañu gàttal su dinaa gàttal suma wax nag, ndax xam naa diggante fii ak Touba sori na, te toogaay gi ci biir oto yi sax metti na. Waaye li ñu mën a wax rek mooy suma doom gii di Mamadou Ndiaye bi leen fi indi, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, ndax li yombul, wax dëgg Yàlla yombul. Kon ñu ngi koy amel ngërëm bu baax a baax. Ah, sëriñ bi, ni ko Modou waxe la, ay Mbàkke Mbàkke yàgg na di fi jaar nag, di fi ñaan aussi. Xanaa ñaan googu moo yegg si tey. Yal na ko Yàlla yokk. Yéen ñi jóge Touba dëkk fii, fii day ay Baay Faal ak ay murit bëri woon na fi, waaye dama yaakaar ne lii bu jëmee kanam ñun ñëpp dinañu dem ba nekk waa Touba, ndax suñu doom yi, xale yu ndaw yi ngeen toog nii, ki ci gën a ndaw moo ñu ëpp alwa, ndax ustaas bi ngeen fi indi woon. Ñoom ñëpp ku ci nekk mën naa julli fu mu nekk nii, mën na jàngal baayam lan ngay wax booy julli, te Yàlla ak Moodu mi ak sëriñam gi. Ñun nag bu fekkoon ne mën nañoo wax li loo xam ne sëriñ bi mosu koo dégg, nañ ko wax, waaye wóor na ma wóor Yàlla ne du baat bu neex, du baat bu naqari, du ko ñàkk xam-xam, du ko am xam-xam, ku toogul ak moom wax. Kon xanaa wax ju bari kay du ci jar. Li ci jar rek mooy di ko yëgal ne ñun de yéemu nañu tey, te xam naa communauté rurale gii ñu dekk nii muy Jaareex, li mel ni lii mosu fee am. Ndaw muy góor muy jigéen muy xele, village yi fi wër yëpp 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 tey képp ku gis lii di nga xam ne lu fi mosula am la. Yal na fi sax nag, ndax ki ko fi indi ak ki fi ñëw dugg na ci suñu xol, dugg nañ ci suñu xolu njaboot. Moo tax ñu ngi ñaan Yàlla ak Serigne Touba ci boppam mi nga xamante ne lépp moom la, yal na ko Yàlla saxal. Sëriñ bi xëy na Moodu jox na la xolam, jox na la lépp, waaye lu la ñaan Mbàkke nga ñaanal ñu baax a baax a baax a baax. Ni mu ko wax woon la, xam naa lii yëkkute la ci nun, yëkkutal bu baax a baax ci nun. Ah, ñun nag ni ma ko waxe sànq, bu doon alal doo fi taxaw, bu doon ay taalibe doo fi taxaw, ndax ñi la wër ñoo ñu ëpp fuuf, ëpp ñu itam xam-xam ci li ñuy yëngu, mën nañoo ëpp itam am-am, te terewut nga taxaw fi Mbàkke. Dañoo xamul len lañ la mun a wax lu dul ñu ngi lay gërëm di la sant. Ñu ngi ñaanal nag ñi ngeen di ñëwee, Ngeen delloo noonu ci jàmm. Yéen ci seen bopp aussi ngeen bañ ñu fàtte ci ñaan. Ñaanal leen ñu bu baax a baax ndax Yàlla gën ñoo xiir ci Sëñ Tuubaa. Man day Maane bépp mbindeef mën ngaa ne nag du ma murit, du ma Baay Faal, waaye bëgguma Sëñ Tuubaa. Ah, man de mosuma koo dégg te man ci sama bopp damaa yaakaar ne ay sëtam yi sax maa ko gën a bëgg. Yal na leen Yàlla fay waay. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daa ngi yeesal sunu cant di ko jëmale ci sunu borom bi subhaanahu wa taala, di ko tuubal, di ko ñaan mu nangul nu li ñuy jéemantu ci aw yiwu, di ko tuubal sunuy rëcc rëcc ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf. Sëñ Modou, noo ngi lay nuyu, di nuyu imaam yi ak chef de village ak ñi ngeen nekkal ci dëkk bi yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare, noo ngi leen di baalu xaq, noo ngi leen di baal xaq te ñaan suñu borom boole nu jéggal. Maa ngi leen di nuyu ci turu njabootuk Serigne Touba gii nu àndal, di sunuy bokk, di sunuy kilifa, ak ci turu bokki taalibe yi nga xamante ni ànd na ma ak ñoom, ñoom ñëpp kenn desut. Noo ngi leen di jotal seenum nuyoo ak seenub siyaare, di dénk sunu bopp nag te di leen dénk, ndax nun ñëpp kat yitte jii nu def jëmmi Yàlla rek la, dara dolleeku ci. Moo tax kenn ku ci nekk fa mu xëye mu xëye fa. Ñii ñi ngi xëye Touba, ñii ñi ngi xëye Dakar, ñii ñi ngi xëye Kaolack, ñii ñi ngi xëye Njaaréem, ñii ñi ngi xëye ba Kébémer. Ay nit jóge nañ fa ngir ñu bokk daje fii te Yàlla rek tax, dara dolliku ci. Nu bëgg nag Yàlla moom mi nga xamante ni moo nu yëkkati te dara dolliku ci, ngeen xam ko xaminu wér, te yaakaar naa ne kii doon wax wax na ko. Liggéey bii nu fi tàmbali di ko defal Serigne Touba ci toolub lislaam bi it, ma bëggit ngeen xam ko bu baax. Ab jullit la war a njëkk ci moom mooy mu xam diineem, mooy tax mu mën a mucc, mooy tax mu mën a texe ëllëg. Serigne Touba yi li ko fi indi woon du dara lu may yeesal diiney lislaam, mooy nit ki pas-pasam ci Yàlla rafet, pas-pasam ci digganteem ak ay moroomi jaamam rafet, mooy nu xam ni ñuy jaamoo Yàlla te nangu koo jaamu te jëmm Yàlla tax. Waaye suñu digganteeg doomu aadama yi nekkal ci kaw suuf yëpp, li nu bëggal suñu bopp nu bëggal leen ko, ba ñu yéene kenn lu ñaaw, bañ koo wax kenn te bañ koo jëflantee kenn. Kon ki ñu fi indi nga xamante ni mooy teg njaboot gi ci diine lislaam, na ngeen ko jàppale. Jàppale gi moo di xiir ci njaboot gi ci loolu, taxawu njaboot gi tamit ci loolu, ndax loolu kat bu yaatoo ak riir dana deñ te xam-xam dana taxaw, lëndëm dana dàqu ndax leer dana taxaw, te loolu ci xam-xam rek lees ko mën a jële. Kon ki ñu fi indi na ngeen ko jàppale, teete gone yi, mag ñi, muy góor ñi muy jigéen ñi. Nit xam-xam du weesu minal mahad ilal lahad. Nit ki fiñ ko ŋàbbee di ko tudd bam xàmmee ràññee, nga mën ni ko baa, mu man ni baa, ba keroog muy sàngoo suuf, xam-xam du weesu. Ndax ku ne ci noonu léegi mën naa am xam-xam te fekk mi ngi ci biir néegam, ndax jumtukaay yi xarale yi ñu yore rek, kenn ku ci nekk lam cay daj bu ko defee ci sàkku xam-xam dana am xam-xam. Kon nag buñ indee koo xamee ne indi nañ ko ba fii te dara warulu leen ko ci lu dul noonu ibtixaa an liñ ci def daal mooy sàkku ci ngërëmal Yàlla, sàkku ci ngërëmal Sëñ Tuubaa, laajuñu ci kenn benn fiftin. Lañu bëgg nag ngeen def ci seen yitte, def ci seen pas-pas te taxaw ci, ndax ñi ko soxla bari na. Kon nag buñ leen ko indilee ngir Yàlla, lenn dong lañ ci soxla, ngërëmal Yàlla liñ ciy wut, ngeen jàpp leenu ci ba taxaw ci, njaboot gi nekk ci. Loolu rek moom lañ ci soxla, soxla wuñ ci leneen. Lii suñu yéene it, barab bi ñu jox it yëg naa ko muy sëñ Modou mi, am nañ yéene it jëmmal fi daara incha allahu, ndax liggéey yi dafa yaatu te fasanti ko. Waaye yitte ji nag buñ ko gisee danañu neex lool, te danañu sawar lool, te danañu yokk yitte nuy tamit, te danañu yokk pas-pasit, ndax kuy togg boo sañoon nga gis ku ko jëfandikoo, loolu rek la. Kon nag Yàlla noonu Yàlla gën a dimbali, gën noo jàppale dëkk bi, Yàlla dolli fi naataange, dolli fi barke, dolli fi jàmm, dolli fi sutura, dolli fi kaaraange. Tam làmb bindee fi Yàlla yëpp nag, seeteewu ma kenn.
Kuy nit rek te nekk fii, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko tawfeex ak sutura. Bu leen xàjjale kenn, na ngeen boole seen bopp te na ngeen nekk benn, na ngeen di jéggalante, na ngeen di jëlalante, na ngeen di dogalante ngànt. Kenn ku ne la mu bëggal boppam na ko bëggal morom ma te Yàlla rek a tax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.